Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum waa àdduna. Lii nag tey laa ko mës a def, c'est par rapport ak suñu doom Wally Seck, parce que coow li dafa bari quoi, vraiment. Te dama laajte, am ay sources yu leer nañ que ni Wally Seck bi muy tëgg concert bi, matériel am sax yóbbuwu ko fa la fekk matériel, fa la fekk lépp. Télévision sax xam nañu autant bu panne technique bu mosaana am, dañuy génne benn bande boo xam ne day am ay couleurs yu bari. Mais ñuy wax lu Wally def, ñu ne couleur arc-en-ciel. Mais moom, ñun ñooy bàyyam, ñoo ko jur, ñoo ko njëkk ci li ñuy def, ci la juddu, ci lañ ko ngénte, te kenn musuñoo jiñ lu mel nii. Kon moom yaruñu ko ci, xamul, xamu ko, te it defu ko. Te it ku ma xam-xam ne bu fekkoon ne loolu dafa am, man du ma génn pour défendre Wally, parce que sama diggante ak Yàlla nag moo ma gënal lépp. Mais lii dafa bari, coow li dafa bari. Lu Wally def, j'ai même l'impression que ni dañuy yónni ay nit rien que pour ñu di ko perturber. Mais c'est l'homme du moment, Yàlla moo ko defal. Il faut ñu accepter, il faut ñu nangu ko ne Yàlla mooy chaque waxtu wu ko papaam may na ko. Bés bu nekk am na luy xew, at mu nekk Yàlla moo ko fi teg, nañu ko nangu te bañ di ko perturber. Parce que wax naa ko ci concert bi passé, coon dem na, waaye ñun ñoo ngi fi te nekk suñu deret la. Genn golo nag gudd na, waaye loo ca laal borom yëg ko. Nañu arrêté li ñuy def. Kii xale la bu nekk ci yoonam di dem. Bu fekkoon tey gi dafa def naka sudul noonu, non, ñun am nañu fulla, am nañu mag bu toll ni duñu wax, mbaa bu ñuy wax dañuy wax ak moom, xamal ko ni arrête. Mais lan moo fi jor, lan moo fi ñor nag bañ koy màcc? Moom lu mu def rek ñu am fu ñu ko féetale. Mooy il est artiste, il est populaire, d'accord, xëy na siiw du jaami borom comme ni ko coon waaye, mais nag trop c'est trop, il faut que ñu arrêté. Wally n'est pas seul de, am na ay mbokk, am na ay dëkkandoo. Te ñi ngi gërëm Sénégalais yi nga xam ni ñi ngi koy défendre, ñi nga xam ni lii am na lu nekk ci ginnaaw quoi. Il faut qu'ils arrêtent, parce que Wally tam du ragal, Wally du ragal, ah, parce que kenn yaru ko ci ragal. Bu tooñee dañ naan ko arrête, da nga tooñ, da nga juum. Mais nag il faut que ñu arrêté. Vidéo bi nag xëy na man maa njëkk a yeewu, waaye Assane Ndiaye bu yeewoo, Kéba bu yeewoo, Mapenda ma nga France dina def vidéo. Ñun ñëpp dinañu jàkkaarloo ak ñoon yi nga xam ni ñoo jóg pour faagaagal ko. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci sunu Sénégal gii. Man nag je ne suis pas trop média, ndax lu am fulla, am fayda wala sama liggéey rek mooy tax ma génn ci média. Dafa fekk ne nag lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Sama deret moo yëngatu, ndax fan yépp coow yi bari na, wax yi bari na, loolu duma ci dellu. Man sama doom rek laay waxal, parce que gis naa ne macha Allah mature nga, am nga fit, am nga fulla, am nga fayda. Position bi nga xam ne moom nga jël nag, Wally, ànd naa ci ak yow à 200 %, te xam naa ne sa baay yépp ànd nañ ci ak yow à 200 %. Fu ñu ko war a waxee ak luñ ci war a dox, barke Alxuraanul Karim, man mii sa baay may jiitu, nga topp sama ginnaaw, ñu tox ko wax ko nag jusqu'au fin fond du monde. Bu ko defee nit ñi bàyyi la, yàbbi la, nga liggéey sa liggéey comme il se doit. Yàlla mooy def lu ko neex, fu ko neex, ca ko ko neex. Ku yóbbu rek nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.